Ay développé réew mi. Léegi nga fekk koo xamante ni si benn du sa morom, du sa moromu baay, du sa moroomu yaay, du sa moroomu sax mag. Ibbi fi ay société, ay nit di fi liggéey. Heure boo la neexee nga toog tacca taccal reetaan daal ni ku mënta fay say salaire, ku mën a nangam sàggam. Te yow waxuma la moom rek, moom mi nga xam ne moo ñu jiite, mais ñun kenn ñun rek. Lu ñu Yàlla wërsëgalal rek, bu boo taxee ñu taxaw, lu ñu Yàlla wërsëgalal bokk sa wërsëg. Donc loolu dafa war a arrêté. Loolu dafa arrêté. Booy wax nga wax la la neex, mais ñun waa D-Média nañu arrêté di ñu wax fayu ñun. Ñun ñu ngi ñuy fay chaque fin du mois. Ñu ngi jot suñu salaire ni mu waree. Musuñu toog ba le 10 te fayu ñun.
Déedéet.
Beneen bi ci tege, musuñu noo desal benn.
Déedéet.
Beneen bi ci tege mooy bu yàggul, bu yàggul, macha Allah, la ñu yokkal suñuy salaire.
Dëgg la.
Man bokk yokkal nañ ma sama salaire.
Man mii.
Comprendre nga?
Waaw.
Donc benn nit koo xamante ni si benn Fou Malade nga xam ne yow kenkaay sax amoo ko, yow amoo sax may ga. Fekk nit koo xam ne au moins créé na ay société, ay nit di ci liggéey, mais nañu respecté nit ñi tamit. Parce que yéen du Bougane la ñuy wax de, mais ñun la ñuy clash. Ñun ñu on est bien, nan laa ko mën a waxee, ñun ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ñuy fay suñu salaire benn, Yàlla mi ngi ñuy suturaal, ñu ngi ciy fay suñu location, di ci fay suñu ndox, di ci fay suñu njàngi doom. Bu Yàlla dogalee suñu wërsëg yokk, jënd nañ ci suñu oto yu baax.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre?
Dëgg la.
Ñu ngi enjoy. Nañu arrêté naan ay waa D-Média nangam sangam. Bu ngeen amee seen problème ngeen lijjanti ko, kay amul problème, comprendre nga?
Man
À chaque fois rek, à chaque fois rek, ku mënta fay say salaire nangam. Yéen kii li mu yor ci salaire, yéen da ngeen ko yor.
Man nag Cheikh. Xam nga Sénégal quand dañ
Sénégal lu tax du dem? Iñaan ak soxor ak bon ak yàqante.
Olof dafa am yu muy faral di wax.
Yow may nga sax amoo ko sa koñ di énervé nit ñi. Fou Malade dafa soof.
Xam nga olof dafa am yu muy faral di wax. Bokk na ci.
Yow rab nga yaakaaroon, rab bi génneen nañ li ci. Léegi looy def léegi? Taxawaalu ci télé li. Arrêté leen waaye yéen it, ñun ñu ngi ñuy fay. Non waay.
Xam nga wax bu dofee nopp ya koy déglu, nopp ya koy déglu dafa war a wér. Des médias ay responsable ñoo fi nekk, ñoo fiy liggéeyee. Dem maa ngi ciy waxtaan ak sama benn xarit, mu may wax sortie Fou Malade boobu. Ma ne ko man de 2014 laa ñëw des médias, 2014 ak léegi sama salaire musta tardé. Chaque weer ñi ngi may fay, luñ ma war a jox ñi ngi ma koy jox. Bu yàggul dara la ñu yokkal ci li ñu xam ñu bari seeni salaire fii ci biir kër gi. Donc defe naa ni xam nga nag dañ leen olof dafay wax ku boot bukki xaj mbaw la. Président Bougane Gueye, c'est un Sénégalais boo xam ne ñun bi mu yàggee dugal loxoom ci Sénégal, waxuñu nekkuñ fi pour défendre Bougane, mais dañu fi nekk pour wax ci patriote bi ak li nga xamante ne loolu lay dox ak noonu lay doxee. Bi muy defar Sénégal ak di dugal loxoom ci askan wi, booba gëm sa bopp judduwut. Mais patriote xale la boo xamante ni dafa bari jom. Lu Sénégal sumb moo ngi ci, lu Sénégal sumb ci lu baax moo ngi ci, lu waay nekkee ci lu baax da nga ko cee fekk. Li def Sen TV wala des médias en entier yëfu askan wi mooy ku am soxla ci Sénégal, rajo yi bëri nañ, télé yi bëri nañ, ku am soxla Sénégal sa xel fii la jëm si, muy courant, muy ordonnance, muy lenn ak lu mu mënti doon chaque jour. Te loolu nekkul ñun lu ñuy wax, lu sénégalais di teg seen bët la, looy làmb daj ko la. Chaque jour ñuy wax, xam nga Sénégal ne boo nekkee ci benn yëf di ci wax dafay mel ni la nga ca nekk moo tax. Bu ñu amoon rek 10 ci Sénégal yu mel ni moom, yor employé yi mu yor, chaque weer mu fay la. Li nga wax léegi, li nga lim léegi yëpp, responsable yi ne ci biir kër gi loolu la ñuy def. Bu ñu fayee Cheikh Sarr, day fay njàngu doomam. Bu xëyee chaque jour day joxe dépense quotidienne am, day faj ay soxla, day faj soxla njabootam. Donc fii ay fowukaay nekkuñu fi yu fiy liggéey gratuitement.
Il faut nit ñi dañu war a arrêté loolu.
Non mais Cheikh
Dañu war a arrêté parce que loolu waxuñu ko Bougane de, loolu ñun ñu fi.
Xam nga Cheikh Sarr miñ ne fayuñu ko.
Ñun ça veut dire que ñun dañuy liggéey fii di xëy di gont, mais amuñu fi dara.
Xam nga Cheikh Sarr miñ ne fayu, man ma toog.
Yow koo xam ni booy attaqué nit ki, booy attaqué Cheikh Sarr wala ngay attaqué Alima Ndione, da ngay attaqué koo xam ni yow la muy def yaa ngi koy def. Mais koo xam ne la muy def ci réew mi yow sa baay defu ko, la muy def ci réew mi sa ndey defu ko, lu muy def ci réew mi sa mag defu ko. Yow may ga sax amoo ko. May ga bu nit ñi ñu ne may ga bii kat may ga diw la, nañ dem di fa reeree ji, bu weer dee ñu def naa. Yow amoo loolu. Yow koo xam ni créé na ay emploi, ay nit di ci liggéey, di fay ñeneen ñeneen ak ñeneen.
Dëgg la de.
Yow salaire nga am.
Dëgg la de.
Yow fayoo kenn, boo dee fay ab bon ngay fay sa biir kër.
Dëgg la de.
Arrêté leen seen yi nag.
Dëgg la de.
Respecté leen ñu, ñun waa D-Média, ñun ay doomi aadama lañ, ay ñafekat lañu, ñu ngi liggéey, ñu ngi góorgóorlu suñu liggéey bii.
Yàlla ngi dimbali.
Suñu liggéey bii ñuy liggéey nii di xëy di wàcc, Yàllaa nga ñu ci suturaal, ñuy faj suñuy soxla. Ke ku ñu gis respecté ñu. Boo gaaree oto ñu gaaree oto bu gën a cher sa oto.
Fa laa bëgg a ñëw. Alima Ndione bu taxawee ne fayuñu Cheikh Sarr.
Déglul rek, boo gaaree sa oto ñu gaaree oto bu gën a cher sa oto. Boo tukkee dëkk boo tukki ñu tukk fa, hôtel boo dal ñu dal fa, lu ñu ko may suñu liggéey.
Dëgg la.
Mais kon nañu respecté nit ñi.
Dëgg la.
Xoolal.
Wax leen lu leen neex Bougane, wax leen ko lu leen neex, yéen a xam. Mais D-Média ñun souffrir ñu ngi ci jàmm.
Ak salaam.
Ñun ñaata télé ñuy proposé pour ñu.
Yàgg na te bari na.
Dama ne la ñaata organe de presse.
Yàgg na te bari na.
Ñaata kilifa ay organe de presse ñoo ñuy woo pour bëgg ñoo déboucher.
Yu bari.
Pour yóbbu ñu seeni organe.
Bëgg ñoo débauché, dëgg la, yu bari.
Est-ce que Ñaata?
Yu bari. Yu bari.
Ñaata?
Yu bari.
Ñaata?
Yu bari.
Ñaata nit ñuy woo, ñaata nit ay kilifa yoo xam ne dañu am seeni rajo ak seeni télé. Dañuy woo à chaque fois di toog ak ñun, di waxtaan ak ñun, di ñu bëgg a déboucher, jël ñu yóbbu ñu seeni télé.
Te buñ la wooyee dañ naan la tànnal salaire bu la neex nga ñëw.
Est-ce que comprendre nga?
Ok.
Man du man sama bopp laa xam, du benn yoon du ñaari yoon yoo xamante ni si nit proposé na ma lu nekk. Barki yonent Yàlla Muhammad.
Dal na ku ne fi.
Est-ce que comprendre Mais da ngay xam ni fa nga nekk benn yaa ngi fay am jàmm.
Dal na ku ne fi.
Yaa ngi am jàmm ak Ak ñi ngay liggéeyandool.
Yaa ngi fay yëg sa bopp.
Beneen bi ci tege lañ lay fay, même bu fekkente ni si 10 la. Boo toogee fii buñ la ca tegalee juróom, muy 15, boo toogee fii balaa weer de nga am 20. Comprendre nga? Donc nit ku nekk ci suturaam, nekk ci sagam, nekk ci di suturlu, yow heure boo toogee ci télé wala nga toog ci rajo rek que mën ta fay ay nangam sangam. Fii ku liggéey ñu fay la, ku liggéeyul duñ la fay. Ñun suñu waxtu bu jotee, suñu wërsëg jeex fi, danañ dem wuti leneen lu ko gën wala ñu am leneen lu tolloog moom. Est-ce que comprendre nga bu baax? Il faut nit ñi xam loolu. Bàyyi leen heure bu ngeen kii rek mel na ñun ay waa ñun waa D-Média daal suñuy liggéey amuñu kayit, wéeruwuñu fenn. Ñun dañu am sécurité xaw ma sociale, xam nañu koy waxte di. Dañu koy dagg.
Ak IPRES.
IPRES dañu koy. Man maa ngi sama papier IPRES.
Man maa ngi sama poste man
Est-ce que comprendre nga bu baax? Loolu ku loolu.
Ah Wuyul, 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 ah wuyul. Waa desk nettoyage nee nañ ñoom le 30 pile ñu fay leen seen xaalis.
Na nit ñi arrêté waay.
Donc
Et puis Sénégal. Bu ñu bëggee Sénégal avancé, nañu raxas suñu xol yi. Benn nañu yéenante jàmm.
Dëgg la.
Nañu nangul nit ki jëfam, même bu fekkee ñu jëf.
Ak dayo bi ko Yàlla may.
Et puis xoolal, même bu fekkee.
Cër Yàlla koy joxe.
Même bu fekkee jëf li ngistal la, rafet na, rafetal ko. Sénégal daal moom daal du ñu rafetal mukk lu rafet. Ñoom daal lu rafet la ñuy jël bëgg koo ñaawal. Dem na ba ci sax nag nit ñi daal man daal nit ñi daal bëgguñu gis nit di dund jàmm daal. Nit koo xam ne policier la, ñu raje ko fu muy liggéeyee. Yow nit ki ñëw jël ko di ko liggéeyloo, mu mën a am lu mu dundal Yow loolu doo ko rafetlu.
yóbbul njabootam.
Yow daal doo rafetlu loolu. Yow loo bëggoon ñu bàyyi policier bi mu gën a tumuranke. Te pourtant Sénégal am na ñu ko mën a récupérer. Policier bi da doon liggéey di góorgóorlu, defal njabootam, ah defal yaayam, defal papaam, am ñu wéeru woon ci moom, ñu dàq ko. Buñ ko dàqee ci dëgg, neel d'accord, dàq nañ ko ci dëgg. Waaye Yàlla na ko Yàlla may leneen lu gën. Léegi Yàlla may ko leneen lu gën, yow nit ki yow nga ne yow doo, yow daal waa ji warta am lu gën daal. Man yenn mbon gi, yenn coxor yi, yenn iñaan gi, yenn xol yu xat yi yu ñuy doxee léegi, buñ ko bàyyul, barki yonent Yàlla Muhammad, dëkk bi dana gën a tëju, dana gën a lëndëm, danañ gën a dund lu naqari.
Waaye xam nga loolu c'est pas une première. Ah, wax nañ ko fi keroog, c'est pas une première koo xamante ni am nga jafe-jafe ci sa liggéey. Président Bougane Gueye jël la, njëkkewul ci policier bi.
Dañu am respect ci nit ñi.
Dafa si policier bi xanaa dafa siiw rek, waaye njëkkewul ci policier bi.
Nañu am respect ci nit ñi.
Njëkkewul ci policier bi.
Nañu am respect ci doomi aadama yi.
C'est vrai.
Nañu yërëmante suñu biir. Nañu jàppalante suñu biir. Nañu kenn ku ne na soutenir moromam ca na nga ko mënee.
Dëgg dëgg.
Nit ki bu nekkee ci jafe-jafe, ka ko soutenir wax ko jërëjëf, gàcce ngaalaama.
Kookoo ko bëgg.
Jërëjëf.
Nit bu nekkee ci jafe-jafe, ka ko soutenir, boo baaxee, boo dee nit ku baax di gis lu baax, da nga naan ko jërëjëf. Mais nit ki soutenir ku ne ci jafe-jafe nga naan ko dang tii ngis talak, mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lu baax da nga koy wane.
Dëgg la.
Lu bon nañ ko nëbbu, mais lu baax nañ ko wane. Même bu fekkee lu baax la nit ko def ngistal la, loolu problème am la. Ku ko mënul woon def, moom mën na ko def, na ko remercier ko ci.
Dëgg la.
Mais Sénégal réew moo xam ni nit ñi daal du ñu gis lu baax, lu bon rek dañuy bëgg di gis, di ci wax, di ci jëf.
Mais Cheikh.